Kalidou Koulibaly moo ngi jéggalu Sénégalais yépp ci erreur yi nga xamee ni def na ko démb ci match bi doon dox diggante Sénégal ak Norvège. Vraiment nag, jàpp naa ni lii rek doy na pour Sénégalais yépp mën a comprendre kii nga xamee ni mooy Koulibaly ci erreur yi nga xamee ni def na ko. Déjà li ci njëkk mooy nit koo xamee ne def nga erreur, mu leer la ni def nga ay erreur, nga mën a taxaw accepter erreur yooyu ba mu yeggul yegg la ci jéggalu. Loolu rek doy na sëkk Sénégalais yi, donte metti na nag, parce que ñun ñëpp xam nañu ni li ñu bëggoon ci Coupe du monde bi amaguñu ko, donte nag xañ na yaakaar tasagut carrément, mais vraiment war nañu mën a xam ni ku mel ni Kalidou Koulibaly dafa nekk légende boo xam ci équipe nationale. Njuumte bu mu def rek mën nañu ko dogal ngante ci njuumte gi dug tayeefam, parce que ñun ñëpp xam nañu ni bëgg gi mu bëgg réew mi di réewum Sénégal. Am na ci loo xamee ne nag man dama jàpp ni du responsabilité am, parce que li tax mooy comme moom dafa am coach, coach bi di def choix, bu fekkee ni choix coach bi dafa nekk ci moom pour bëgg koo football loo par force, mënu ko koo gàntal, donte nag comme mënut, mënoon na bañ a bokk. Beneen bi si desin mooy man dama gis ni dafa am loo xamee ni Sénégalais yi waxuñu ci te dañ cee war a wax, mooy responsabilité fédération football bu Sénégal ci mbir yi nekk di xew. Parce que li tax mooy man dama jàpp ni comme si que ni ñuy toogee di wax ni équipe bi dafa am ay mag yoo xamee ne dañu war a bàyyi doxal, parce que yàgg na ci équipe bi, mooy classe Koulibaly gi, Sadio Mané gi, Gana Gueye gi. Noonu la ñu mën a waxee ni fédération football bu Sénégal bii am na ci ay nit ñoo xamee ni nag ay lay yéwén doy na sëkk ñu bàyyi fédération bi ak ndaw ñi nga xamee ni mën nañoo doxal football bi Sénégal bi, ñu doxal ko. Parce que du ñu wax ni boo nee Sadio Mané dafa war a bàyyi, mooy am nga koo yaakaar ne ndaw la te mën na ko remplacer. Mais da nga xool fédération football bu Sénégal bii, maanaam dafa am ay tête yoo xamee ne depuis fédération football bu Sénégal am, parce que mën nga ni heure boo gëstoo gis leen ci. Xanaa duñ ma wax ne ma ñoom rek ñoo xam football ci réewum Sénégal, duñ ma wax ne ma ñoom rek ñoo mën a régler football bu Sénégal bi. Ba ci président bu bees bii nga xamee ne dafa ñëw, bi mu ñëwee dafa wéy di continuer di ànd ak ñoom. Léegi ñooñu, est-ce que doyut ñoom it ñu dem toog te bàyyi ndaw ñi nga xamee ne am nañu talent, xam nañu football te am nañu yéene yóbbu footballu Sénégal fi gën a sori ci àdduna bi, ñu doxal? Mais maanaam guerre bu ñëw ñu guerre ko, loolu duñ ci wax, dañ cee war a wax, parce que il faut que ñu bañ a jël responsabilité défaite bi wala compétition bu bon bi ñu am bëgg koo teg ci ñaari nit rek wala bëgg koo teg ci coach su Pape Thiaw. Fédération football bu Sénégal daf ci am responsabilité bu mat sëkk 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 sëkk, parce que lu ci bëri ci ay manquement ci ñoom la jóge. Ñi nga xamee ni ñoo ci nekk depuis 10 at, nañu dem retraite, bàyyi ndaw ñi xam football ñu ñëw jàppale football bu Sénégal. Nit dafay teel a bàyyi nguur, mais nit ku ñuur moo bëgg nguur wala boog.